Ci suba gaabu lay xëy nan fa tase. Bu fekkee am nga fit yow, na nga déglu audio yi, te boo amul fit ñu tase ngaabu.
Da koo tal ka de ca kaso ba.
Wala foo nekk ñu fekk la.
Bool foo ne ñu fekk la fa. Da ngeen di ci dara.
Ak ñi ànd ak moom.
Wër ko tibb alalam ji. Yéen mu ñii ñaanal na leen ñu tukki, ñii ñaanal leen ñu yor ma faj seeni soxla ba ma amul lenn lu ngeen ko war a defee lu weesu fompaloo ko. Yéen a bon, yéen a yées. Man foofu laa ci yem sax, ndax man bu ma waxee dinaa wax ba wax loo xam ne nii ma xawma lu mu doon ci àddina. Xam naa ne daal métti nan ko, naqari nanu lool ba ca kanamu Yàlla. Barkeb Seera Fall, lu nu naqari la, waaye nag sori rek moo ma ci jaaxal. Man de bu ma ko teeloon a yëg du demee nii mu demee. Yéen ñooñu de kon bu ngeen ñëwee kër gi kenn du fi dugg. Te nag bu jàllee di ngeen xam ni lii ma leen di wax man ci man la ne. Man daay takk saa kër sax ba ko ñëw ci kër gi dëkk fi.
Incha Allah.
Mais bu ngeen xam loolu, damay ba sama kër ñëw dëkk si kër gi.
Pare nañ ñëpp kay.
Ñëw dëkk si kër gi, ndax lu ma leen yàgg a wax la, wax naa ko ndeyam ba tàyyi ay yoon, wax naa ko, nee naa ko ñii ak ñii ko wër jàmm rek ko wër, intérêt rek lañ ko toppee, waaye waruñ ko leen. Loolu am na bu wér. Keneen ku ci am loo am soxla loo. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amin. Barka borom Tuuba, dooley Cheikh Ibra. Yéen mbokki Ndiireen yépp, maa ngi leen di nuyu ci teew gi ngeen fi teew ci lu nu bokk ñun ñëpp, te kenn ku ne am ci naqar. Kenn ku ci ne maa ngi lay mastaw saw naqar, te koy mastaw sama bopp. Li ma ciy dolli nag mooy àdduna Sénégal gépp laay waxal. Bu ma génnee Sénégal, li ainsi laay waxal. Fu nit ne te dégg, maa ngi wax ak moom ci audio yii nga xam ne suñu borom dogal na ñu bon ñii dugal ko ci sunu jarbaat bi di sunu doom. Ndax moom day jógu la jóg rek mel nii mu mel. Ba muy xale la meloon nii. Fii ci ñun nii la fi meloon. Daawul sigg xool nit. Maama ma nga foofee yor ko. Dénk naa ko ba tàyyi ci li ma suñu borom may. Dénk naa ko maam ba tàyyi ni ko Moodu mi bàyyi leen ko xel, ndax du ku ñuy toroxal, du ku ñuy saaga. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba maamam bu ngóor jële ko fii yóbbu ko Ngaabu, mu nekk fa di jàng ba suñu borom dimbali ko mu wàcc di jàng xam-xam ba xam-xam ba jeex, mu wëlbati ku nekk foofee wut fa kër, sam fa daara, mbooloo ma fekk ko fa. Loolu ko ña ko fa fekk nag def suñu borom la, lu kenn mënul dara la, Yàllaa ko def. Moodu bu jubadi woon fii lañ ko xamee, baa mu toll ci 15 atam mu tàmbali ko, wala ci 20 atam mu doxe ko. Nit mënta dox ci jub ba dugg ci 30 atam wëlbatiku naay dem ci dëgg, loolu mënta ne. Wax leen ma li fi ne. Danoo sori rek, waaye aw nit lañ comme yéen, te xel yuy xel li comme yéen lañ yor. Li ngeen def dara ump na ci. Lu Moodu def la yéen ko def lool. Bu rendi woon nit sax yéena, bu naanoon sàngara yéena, bu defee nu dul noonu yéena, yéena jaxasem xelam, yéena ko yàq. Waaye Moodu mel noonu noonu. Bu meloon nii du aussi fii mu essi. Bu meloon nii doo si fii mu essi ci sëñ Touba. Sëñ Touba yi neen la, sëñ Touba rek ko ñor. Cheikh Ibra ñii ni ngeen ko bëgg a taqaseel, li ngeen di wax dara amu ci. Photo Cheikh Ibra baa ngi ca biir néegam ba, kon mën leen koo jaxasee Cheikh Ibra. Te man mii di wax ak yéen, man Cheikh Ibra lay dund. Man ko bàyyi Cheikh Ibra ma bal ci lu wér. Fi ma bàyyi woon, damaa wax ni man sëñ Moustapha Saliou mooy sama sëriñ, sëñ Modou sama sëriñ, waaye nag sama lépp la. Jëf ci bon ji ngeen ko jëf naqari noonu ba ca kanamu Yàlla. Naqari na la Yàlla, naqari na Sëriñ Touba, ndax Modou sëñ Touba neen la, moom la dund, moom la wone, moo ko indi fii. Fii mu toll tey, sëñ Touba rek la wone, moo ko fi indi. Yéen ñi nga xam ne nag lu ma ko yàgg a wax, yàgg ko wax yaayam, du ma daaw nu ma dégg nag, waaye gis nañ ko tey, ndax yàgg naa leen wax ñii ko dar jàmbur yi neen la ma te intérêt rek leen fi indi kese. Waaye taal ñëpp ñi ci ëpp ak taalibe indiwu leen fi. Xamee naa taalibe, maa leen ci jiitu fap.
Ci sëñ Abdou Lahad ba tey fu nu woote woote sëñ Tuubaa teew naa fa. Xam naa li di taalibe, xam naa li di àddina, xamee naa lu bari, dox naa lu bari, gis naa lu bari. Doomu aadama nag doomu aadama rek la, Moodu doomu aadama rek la. Yéene ko yàq, yéene ko liggéey, yéene ko tàngal kafe mu naan kafe ga ma xamatul fu ko àddina, yéene ko toggal mu lekk togg xamatul fu àddina moo ko, yéene ko jaxase ba xelam mépp jaxasoo. Jaxase nag yàgg na fi, nit ñi dañoo téyul waaye jaxase lu fi yàgg la. Da ngay dem ci kër doom juddu fa jàng ba ami lijaasa, ñu yàq ko ba mu jal ay yéreem ci digg ëtt ba de génn def yaramu neen di daw. Moom nag suñu borom sàngal na ko sutura ba àggal ak moom fa, waaye foofu ngeen jëmoon ak moom. Yéen ñii ko dar te doon jàpp ni xam nga ni du ngeen di taalibe. Yéen bu ngeen doon di taalibe, bu ngeen doxoon ba fekk sëñ bi def nii sax nit waru koo yëg, kon du ngeen di taalibe, xam ngeen ni te nu taalibe des na, amu leen ci taalibe dara. Da ngeen ko doon mbubboo rek, waaye amu leen ko. Ndax day lu mën a xew lu ne, bu fekkoon ne ay taalibe ngeen, yéen bu ngeen doon nit ñi baax sax, nit boo sax bu demee ba juum benn yoon war nga ko sàng sutura. Ab jàmbur sax ci àll ba, waxuma laa koo xam ne moom nga ni moom laa yaakaar, waaye yaakaaru leen ko woon dara, xaalis ngeen fi doon wër, du ngeen nit yi dara. Nii ngeen def nag métti na ndax danoo sori, waaye buñ jigoon ngeen xam ni góor lañu. Bu ngeen dee bu ngeen ay ak jàddir ngeen di jaay, bu ngeen ñëwee ci ñun ñuy dëpp, maa leen gën a gudd tànk, maa leen ëpp xam-xam, gën leen a dëng, ëpp leen mu ëpp leen tëpp. Lu ci waay jéem lu ne xam naa ko, ndax dañ maa déggal, waaye bu ma déggoon barke Seera Fall kër gi dina leen ko génne yéen ñëpp yàgg. Man Baye Fall bi maa ngi wax loolu, ndax wax naa ko ba tàyyi. Maay ki fi daa takk der gi nag, bu ñëwee ci toog gi maa doon waaj a xeex ak yéen ñëpp tam nag. Mboolem ku fi ne rek waaj na maa xeex ak yow. Damaa bëgg ngeen xàmmee mu baax. Lii leen jëpp nag naqaru nan ko. Liñ ciy dolli mooy seen jën yi bon yooyu ngeen fi indi woon, ña ko defar lan ko defaree lépp, bu ma ñëwee bu ngeen ma ko laajee ma wax leen ko. Seen ñetti dàmba ya ngeen fi def xam naa ko, li ngeen ca def xam naa ko. Bu ma ñëwee bu ngeen ma ko laajee ma wax leen ko. Yow ma tàngaloon kafe nga jox ko, lan ca def xam naa ko, boo ñëwee boo ko laajee ma wax la ko. Yéen a ko jaxase ba li mu def lépp mu def ko. Ñun nag takku nanu ndii leen gépp yi nii fas yéene nanoo ñëw, mboolem koo xam ne dugal nga ci loxoom dinañ la yóbbu ci yoon, ndax yoon nekkalu fi kenn, yoon nekkalu fi kenn. Menace gi ngeen ko menace dugal ko ci biirum néegam, nar koo rey, bës ko, waxloo ko loo xëy nii dara xamul, xamul lu muy wax sax. Maanaam sëñ Modou sax, maanaam moo ko gisee sax man mënumaa xam xàmmee ni kii Modou. Loolu naqar nanu, xam ngeen ni sori nanu. Lay barke Seera Fall, xam ngeen ni sori nanu. Waaye loolu bu yaayam waxoon ba ma teew si fi, di ngeen xam ni góor dina fi ñëw na fi. Li ngeen def nag ñaaw na, waaye mënu leen ci moom dara, dara ngeen ko mënul. Da ngeen di jéem rek, day ñaaw rek, waaye mënu leen ci moom dara. Ndax suñu borom ba mu ko wàccee am na lu mu def ci moom, te li mu def ci moom ba kër muy dugg pa aal ñu bokk ak dongo yi. Lu ci waaye def xam nañ ko. Génnu golo gudd na, waaye loo ci nu koloj borom yëg ko. Damaa bëgg ngeen xam loolu bu baax. Bàyyi leen jàmbur bi. Sëñ Tuubaa ko ñor, yonent bee ko ñor, Cheikh Ibra ko ñor. May wax waa ji ci Ndakaaru naan dem naa fa, mu naa ma dangaa di xamoo moo di kii de xamul dara. Yow yaa xamul tus ak sa nel bu leer bi, yow kawar sax sa bopp bi attanu ko.
Xaadim Mbeng.
Xaw ma nu mu tudd.
Xaadim Mbeng.
Xaadim Mbeng la xaw ma. Yow laay waxal. May wax ngay wax bay saaga sëñ bi. Xam nga ni yow, xam nga ni loolu Ndakaar nga ko def mujj. Boo werantee bu subaa nan tase nga. Sikki sàkk amu ci. Suba gaabu lay xëy nan fa tase. Bu fekkee am nga fit yow, na nga déglu audio yi, te boo amul fit ñu tase ngaabu.
Da koo tal ka de ca kaso ba.
Wala foo nekk ñu fekk la.
Bool foo ne ñu fekk la fa. Da ngeen di nit ci dara.
Ak ñu ànd ak moom.
Wër ko tibb alalam ji. Yéen mu ñii ñaanal na leen ñu tukki, ñii ñaanal leen ñu yor ma faj seeni soxla ba ma amul lenn lu ngeen ko war a defee lu weesu fompaloo ko. Yéen a bon, yéen a yées. Man foofu laa ci yem sax, ndax man bu ma waxee dinaa wax ba wax loo xam ne nii ma xawma lu mu doon ci àddina. Xam naa ne daal métti nan ko, naqari nanu lool ba ca kanamu Yàlla. Barkeb Seera Fall, lu nu naqari la, waaye nag sori rek moo ma ci jaaxal. Man de bu ma ko teeloon a yëg du demee nii mu demee. Yéen ñooñu de kon bu ngeen ñëwee kër gi kenn du fi dugg. Te nag bu jàllee di ngeen xam ni lii ma leen di wax man ci man la ne. Man daay takk saa kër sax ba ko ñëw ci kër gi dëkk fi.
Incha Allah.
Mais bu ngeen xam loolu, damay ba sama kër ñëw dëkk si kër gi.
Pare nañ ñëpp kay.
Ñëw dëkk si kër gi, ndax lu ma leen yàgg a wax la, wax naa ko ndeyam ba tàyyi.
Ay yoon wax naa ko, nee naa ko ñii ak ñii ko wër, jàmm rek ko wër, intérêt rek lañ ko toppee, waaye waruñ ko leen. Loolu am na wér. Keneen ku ci am loo am soxla loo.
Maa ngi nuyu waa Ndiireen gépp, ku si ne sa tur ak sa sant. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde bi yëpp. Maa ngi nuyu bu baax, di leen ziar, di am naqar ak tiis rek, muy sunu sëriñ sëñ Modou Lo Ngaaw, muy tuuma jën ko tegal. Man de wax dëgg fa Yàlla moom am naa fa doom, am naa fa ay doom sax laa wax sa daara ja, samay doom nga ca daara ja. Mais moom sëñ Modou moom fii la soqi ko, muy wàllu yaayam, wàllu menam fii la soqi, muy Ndiireen. Yàlla def na maa ko féet ak mag, mais bariwul. Mais Yàlla seere na ni dippi xalem ba nii, nii la ko suñu borom bindee. Sëñ Modou yàllay kese la, yàllay kese. Baat bu bon nag moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee fa la cosaanoo. Sëñ Modou dañuy feddali suñu laxasaay ci moom, di yeesal suñu njébbal. Tey nañ ko gën a gëm. Nit mënta wax loo xamante ni ñun mën a dugg suñuy bopp, c'est impossible, mënta ne. Parce que mënoo nekk ak nit ba dara dul dara, ba mu am fanweeri at ak nangam mu làq ko, mu sa wax wax bu ñaaw, kon kooku du jëf-jëf ju ñaaw. Pexam noonu nag moom ku ne ma wax bu leen neexee fexe lu leen neex, seeni vocal, seeni vidéo la yëpp nag déglu nañ ko. Xaw ma waa Ndakaaru, xaw ma waa Gëb la ga. Waa jooju ñu mu tudd sa borom nel bu rëy boobu.
Xaadim Mbeng.
Xaadim Mbeng la xaw ma, dégg na ne ngay takku sëñ bi, nee nga sëñ bi su fi defetee, su fi waratee safar di nga publier ay photom. Góor nga ñuy góor, xale nga ñuy xale, fu la neex man mën naa laa jox sama numéro téléphone, wala su ma dugalee kii bi sama numéro téléphone, bu la neex nga commentaire, mën naa la ko bindal foo nekk, bu la neexee ñu daje fa. Sëñ bi am na ay dongo yu mati dongo, am ay taalibe yu mati taalibe, am ay góor Yàlla, waxuñu ay góor jigéen de, ay góor Yàlla sëñ bi am. Parce que yéen ay góor jigéen ngeen, li ngeen def góor jigéen rek mooy sosalaat, te jigéen sax bàyyi sosalaat, waxuma laa nag moroom góor. Yéen mun naa yéen du ngeen sax ay jullit, ay jullit moo leen gën, parce que jullit du sosal moroom jullitam, te yéen da ngeen di sos. Li gën a bon nag mooy moom ngeen di def muy diffamation. Ñun jàng nañ, jàng nañ, xam nañ li droit, xam nañ droit. Sëñ bi yéen ñaari yoon ngeen def violation domicile ngeen def, ñëw fekk ko këram, woo ko téléphone ni ko sëñ bi foo nekk, mu ne muy ngaab, ngeen ko da ngay ñëw GRC ko, ñëw nax bëkk néegam bi ci bunt bi, yónni ko bëkk néegam bi dem, ngeen tëj sëñ bi ci néeg bi, defloo ko lu leen neex, vidéo ko, tasu kaalaam, santaas ko, jël xaalisam yóbbu. Loolu lépp nag yëg nañ ko. Gën leen ne guddub loxo, dàqu leen ñoo dox, gën leen ñoo wër, te gën leen ñoo jàngit, gën leen ñoo xam ay suñu droit. Adduna bi moom ku ëpp li mbokk ku ne mënoo koo jëw, te sëñ Mour am nay mbokk. Fii moom lu baax fi am ak lu bon. Yéen nag da ngeen tànn yoonu mbokk, yéen ponkalum Yàlla mu toll ni yéen ni ma am 50 at ak nangam naan ñu ngi jéblu sëñ Mour. Yéen fu ngeen nekkoon? Xanaa du ngeen ay jullit wala du ngeen murit? Yéen sëñ Mour amagul fanweeri at, yéen ngeen bëgg am 40 at bëgg a jéblu ci moom. Yéen bari sëriñ moo doonoon seenub sëriñ, wala yéen da ngeen di wër rek lambaambar kër gu ngeen dem jaxase ko, bu tojee ngeen bëgg a demaat si geneen kër. Fii moom fi ngeen di mujjee dugale seeni loxo ci laax bu tàng, fi ngeen dugal laax bi dafa tàng jir. Ñun ñooy mbokki sëñ Modou, ñun ay taalibeem lañ, te bu nee lu mu wax moom nañ koy defal. Te daaraam jee mun ubbi ne 313 muy limu ahlu badar moo fa nekk ca dongo yi. Ñi bëgg Ndiireen gii, ñi bëgg yóbbu seeni doom foofu bari na, mais dañu limba du ko yokk du ko wàññi. 313 ahlu badar lim boobu mooy nekk fee. Tabaxaan na jeneen daara, daara jooju muy Daaru Salaam, su paree ku bëgg yóbbu sa doom fa nga koy yóbbu. Kon nag ñun sëñ Modou tey na ko gën a gëm, tey na ko gën a yaakaar, tey na ko gën a wóolu, parce que xamuñu dara caaxaan ci moom lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Tuubaa nee na. Soo eggee lu mu lay njëkk a wax, sëñ bi mbaa yaa ngi góorgóorlu si ndigal Yàlla yi ti moytu tere yi. Wallaahi azim, saa foo eggee boo ko joxee loxo loolu la lay wax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, natt bi Yàlla na doonum yëkkati koom ba faaw. Jullit bu si nekk nag mënoo ni du ma am natt, parce que yonent bi jaar na ci, yonent Yàlla Yusufa jaar na ci, Sëriñ Tuubaa jaar na ci. Nit ku baax moom ku si ne mënoo am ay gàllankoor, mënta ñàkk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Loolu na ci amoon li ñuy kii, wasalaam. Yaa ngi.
Kon sëñ Modou ñoom mënuñu koo jëlee nga abu kër nday nag am na waa Ndireen ñooy kër ndeyam te bañuñ ci dara. Tey ku fay ñëw xam nga ni waa Ndireen ñoo ñoom am nan pas-pas. Sëñ Modou lim yor ci toolu taalibe Ndireen ay tuur tànk lan, te bu màggal ga jotee lu fa defaru ñoo ko defar. Kon xam nga ni waa Ndireen am na fi ab cër bu rëy. Ñun nag moom suñu xol fees na, waaye dañoo jël Yàlla wétlikoo ko, te ku jël Yàlla wétlikoo ko mën naa ko waade doo wét.
Danoo jàngul, yoruñu sax nag sëñ Sambay. Xanaa boog ñoom bu dee lu bon rek leen yàkkamti dugal, waaye sëñ Modou def na fi daara, lu tax dugaluñ ko? Sëñ Modou ba dara da koy woote, lan moo tax duñ ko dugal? Sëñ Modou safar gi ku ko ci ëppale, lu Sëriñ Touba jur, sëñ Modou kenn dàqale ko ci safar, ndax àjjuma bi jëkk ci weeru safar lay safar, day rey gileem, day rey ay nag, la fay dee ci ginaar du ma la ko wax. Pourtant ñoom mënoon nañu dugalul, dugaluñ ko. Badar gi nga xam ne yonent bi da koo xeexe woon, saabu badar jotee weeru koor lay tombeel, amul lu fa dul dee, ku ñëw dala naan indaale leen seeni soo ngeen yóbbaale. Pourtant loolu dugaluñ ko. Waa kon lu bon lii nu jàpp ëmb ba mu bari di ko tey di dugal, ñoom la rek. Dara du ko ko wàññi, xanaa gën koo yéege ca kaw, waaye du ko wàññi dara, dara, dara du ko wàññi. Te nag ma xamante bi nu xamante woon ak ñoom, nanu jàpp ne fu ñu leen gis dinañ xam ni kay diwa, loolu rek war naa tax ñu sóoraale ko. Te ñun de aka ñu koo rafetal te mënoon koo ñaawal, ndax gistu lu ne nag na man de maa ne ca kër gu ne laa fa gis, waaye dama doon joggi sama tànk mu sedd. Même buñ masaa jotee soxna sëñ bi, soxna ay daa ci raw, damay ñëw faral ko ba mu neex, te moo leen di tooñ, ndax ñoom ñoo bëgg a dem ci seen borom kër te duñ ca mën a dem, ndax sa borom kër ku la ko xañ nga am noo def ak moom. Waaye dama leen ko daan wax ba mu neex, dem farak moom, yaa binta farak moom. Loolu rek war naa tax lu mu waroon a def sax war a sóoraale ni ah man de mairie photo wul lu ne def nañ ko mu dugal, te man moo ma ko tax a def, mosuma koo def. Kon loolee waroon na bu dee gor dara dara daraa ngi daw ci yaramam wii, billaahi mu sóoraale loolee. Lii mu def nag dee ne sëñ Modou Lo la ko def, defu ko kenn. Pas-pasu jàmbur de ku ca dugg yaa yëngal Sénégal, mook askanu jàmbur yam dafa dugg nag ci pas-pasu jàmbur. Lu ne nag mën na cee xam, waaye na ko wóor ni ñun de sunu pas-pas bii dara du ci wàññi, lu toll ni tarfal ay nit du ci jóge. Te bala mu koo xam safar ga daa jot, nan ko doon defe dinañ ko defe nu ko raw. Te gëm-gëm ko gëmoon dañ koy gën a gëm, dolli koy doo nga jox koy taalibe, te du ci man dara. Na ko wóor ni daara ji muy waaj a ubbi muy ju bees bokkut ak Daaru Salaam. Daaru Salaam lay waaj a ubbi, bis bu ko ubbee mooy ëppi dongo. Daara jee mu ne nee am na 313 ay dongo yoo xam ne saa bu nu xëy fa la ñuy jànge, te ji muy ubbi mooy ëppi taalibe, te ñi ci ëpp dinañ jóge fii. Waa Dakar nag ñun waxantu ñu ñoom dara, sàppar sàppar leen fa ne. Kon man ma fa ne woon ca koor ga doon xuloo na ma ak ñoom, ambul la ñuy def ci seeni bagage. Sëñ bi oomali, sëñ bi oomali, gisaguma fa kenn koo xamante ne yëkkati nga fa addiya ñu soow jox ko sëñ Modou, man gisuma ko fa, te bu fa amoon ma gis ko. Lan fa doon wër nag gisuñu ko fa, sosal nan ko, yàgg naa am. Ak képp ku am ginnaaw am nga baatu ginnaaw, képp ku fi nekkal Serigne Touba di nga jël ca nattoome, ndax Serigne Touba daa ami nattu ba doyal. Kon ku ko fi nekkal di nga jël ca nattoome. Du moom nag dun ni guléet nattoom yi nag, yàlla na woyof tooy ci moom te leeral lu bare ci moom, ñu dund ba di ko fàtte. Gis nga fi ne nii ak nu man di doon ci nettali lay mujj. Kon ku ci wax nanga ci wax loo xamante ne bis buñ ko nettaliwaatee doo rus, ak lu muy yàgg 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 ngoona la ko toolee mujj. Sëriñ soosu nga xam danoo ñëw jébbalu ci moom, dem ba doon ay paay ponkal, sëriñ si ne la watum de, bis buñ xàccee ci sëñ Modou nan seetaat seen bopp. Xanaa xaj la ñuy jébbalu, duñ jébbalu ci kilifa ak diine de, xanaa kilifa yi aada yi mën nañ caa dem, waaye kilifa ak diine gu way de duñ ca jébbalu, ndax ñoom ay doomaraam rek la, ay doomaraam piir la, fu nu jëm ñun leen ca xaj.